Dikkati naa. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Tribune yéen kaay ne ma lii la tubaab wax. Le mandat yéen kaay naan koon kaña, ay kaña yu bees kay fan yi ñoo génn biir Sénégal. Tribune yéen kaay ne ko ma ñëw moom Sall ngaari lam tooro buur gën a génn na réew mi. Waa biir këram nekk ci téesante xeexoo goo xam ni maar day taali. Mbaadu nag APR dafa nar a tas tasar gannaaw bi nga xam ne Sall nee na bokkatuma. Dañ doon nag président Macky Sall di ko tuñ tuñal lu ne nu yekk ko ci biir réew mi. 24 heures na jeexul de. Waa F24 ran ko yekk ba tay. Tribune ne ko ma du ngeen ma may. Ma ne la léegi nag biir APR ci boppam ñoo yàqalante ci seen biir. Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr seeni militant ñoo doon xeexoo guerre boo xam ne nag ngir doon candidat moom moo ko waral. Ay militant nag daal di soobu ci biir xeex bi. Moom Amadou Ba daal di xool xool menace ba. L'Enquête ko di naan man président Macky Sall li ko dal seddul. Buñ demee ba président Macky Sall teg ab projet de loi ci réew mi, ay député Benno Bokk Yaakaar weñ loxoom naan kon duñ ko wote na deñ. Nga xam ne jamono soppeeku na wala. L'info yéene kaay ne ma tey ma nittali la nag ab show la nu woote woon ne dañuy boole seen doole ñoom waa APR. Mbir ma nag daal di mujjee ci pëccëxoo. Direct News naan Amadou Ba daal ma ngay setal boppam naan bu ko kenn jiiñ naan dafa ne candidat la musu ko wax. Le Témoin yéene kaay ne ko ña ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoom la ñu tuumaal ne ñoo bëggoon nag yàq kaddu Amadou Ba yi, saboté kaddu yi nga xam ne Amadou Ba bëggoon na ko yëkkati. Mbir ma nag daal di mujjee ci xeexoo goo xam ni maar day taali. Le mandat naan kon la ma la waxoon rek kañ APR ñi ngi tàmbalee génn benn par benn. Le Point yéene kaay naan kon violence goo xam ne gëj naa am ni ki démb moo am ci siège bu APR. Amadou Ba ànd ak ngoram tontu tontu lu metti ay ñooñu Abdoulaye Diouf Sarr mu merloo leen. Ndax nag Abdoulaye Diouf Sarr dafa ne Ndakaar dafa am ñaar ci candidat. Amadou Ba ne ko déet keccan ma ca, man manumaa jiitu kaddu président Macky Sall, mënumaa def sama bopp candidat tànk Sall tabbul. Kaddu gi metti lool ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñu daal di songu nag ñooñu Amadou Ba yi dal seen kaw. Turbine naan kon Amadou kay dafa daw génn saal ba lu ko may làmb ay ñaaw. Le Point naan Abdoulaye Diouf Sarr kan moo ne ko candidat la, te laaj ba mooy ndax Diouf Sarr ma ne la am na popularité boo xam ne may na ko mu daal di roñ-roñee candidature bu Benno Bokk Yaakaar bi dem ak moom. Turbine yéen kaay ne ko en tout cas APR moom boo moytuwul Ndakaaru gii jël Joob Sangomar dana ko ñàkk. Amina Fall njiital mouvement Dakar émergent di xamle ci Turbine yéen kaay ne candidat bi gën pour APR ak Benno Bokk Yaakaar mun leen wax ba mu génnee Ndakaaru, ndax loo ci mënti waxit Ndakaaru nekkul fiyeefu kenn, nekkul baasu kenn. Faaw ñu làmb biir réew mi nag, te làmb biir réew mi fi mu ne mooy làmb Abdoulaye Daouda Diallo. Le mandat yéen kaay naan man Sall ngaari lam tooroo ngay jeexal kañ APR yi nag tàmbalee génn, ñu tàmbalee xam nag dëgg-dëgg ñan la intérêt andi woon ak ña nga xam ne Sall rek moo leen ñor. Ñoom daal Sall la ñuy topp. Ña nga xam ne lu président Macky Sall wax rek la ñu wax, ña ngay tàmbalee feeñ. Source aane ma beneen candidat ngi nii, Ndongo Ndiaye lay wuyoo, nekkoon conseil spécial bu président Macky Sall. Ndongo ma nga naan conseil spécial laa woon de, waaye du ci lépp laa doon àndal président Macky Sall. Nii wii nii noo gi moom mësuma caa ànd ak moom. Dafa dem ba biir présidence dañ ma doon wooye ku dëgër bopp ki, ndax nag la ma jàppoon moom laa daan wax. Te bu ngeen ma ñemee xam ne président buy dugal loxoom ci justice day jeex ci réew mi. Critique yéen kaay naan koon fi mu ne ku jug sampu. Am na ñoo xam ne moom ba nu jógee kenn jógul, ña ngay wër Sénégal fu ne ñu dugg fa di tuñ tuñi. Waaye am na ci ñoo xam ne nag fi mu ne dafa mel dañuy saboter si présidentielle bi. Réew mi quotidien naan kon am na ci candidat boo xam ne moom naka la déclaré candidature am ñu ne pëy tàbbal kaso. L'évidence yéen kaay naan man booba bugaan na ngay jokkoor maa joor jokkoor leel président Macky Sall ba tey naan kon détenu yi nga jàpp yow Sall ne doo leen bàyyi foo ko teg. 24 heures yéen kaay naan man jiital gëm sa bopp nee na xeex bi nii xeex ngir liberté yi dañ koo war a wéyal, waaye tam gën caa ànd ak dëggu président Macky Sall xam ne nag lii ñuy wax duñ ca deltu ginnaaw benn yoon. Ci waa Grand Place mu fay xam le ni ñun ñëpp buñ jàppee ni président Macky Sall lii mu teg Ousmane Sonko duñu dal, ñoo ngi nax suñu bopp. Wala Sall képp koo xam ne nag ma ne la yàqal nga ko ci troisième mandat bii dina dal sa kaw. La am sa Assemblée nationale nag di ñu woon fan la jëm ak lu mu nar ci ñun sénégalais yi. Fas yéene nag caxat-caxatee police ak gendarmerie ak génn ak pàcc ci magistrature bi nga xam ne nangu na nag doon doole président Macky Sall. L'évidence yéene kaay naan man gayta ne nga naan kon bàyyil Ousmane Sonko mi nga tëj te bàyyi ko it mu bokk ci élection présidentielle yi. Vox Populi mel ni ku naan man Sonko moom never mind. Bii philosophie la Ousmane Sonko di doxee, tëj nañ ko waaye ma ngay doxal ab programme am ñu tënk loo xam ne nii ci wàllu programme ñoom waa Pastef fas yéene nag ne sarax ci présidentielle bi. Laas naan man ña ngay wax waxu présidentielle bi, ña ngay jaay sunu géej. Sur soit naan kon juróomi licence de pêche yu yees lan war a jox waa bitim réew, te tey ji ci suba boo moytul dana am ñu war leen jaay sunu yeboy tas, war leen jaay sunu yeboy mërëg, war leen jaay sunuy sompa, war leen jaay sunuy gis.
War leen jaayit sunuy kurku. Yéene kaay bi naan maan buñ deful ndànk ma ne la maccaat ci boppam mooy jeex ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon déet, geneen problème a ngi nii, ndax nag dañ ne woon baril pétrole bi njëkk 2021 lañ koy goqi ci géeju Sénégal gi, mujj gi ñu ne 2022, mujj bi ñu ne 2023, léegi nag yóbbu nañ ko ba 2024 faf. Te naan nag taxawal nañ ci Sénégal ab pôle financier boo xam ne moom mooy remplacer CREI yi. Yéene kaay bi naan maan dossier CREI yi fu ñu jëm, dossier Cour des comptes fu ñu jëm. L'enquête naan kon gannaaw 5 weer yoo xam ne ni enquête nañ ko, Division des investigations criminelles daal dinay boucler dossier ya. Fi mu ne kay jàpp tëj moo ci des. Tribune naan kon boobu ay jëye jeexul ci réew mi. Genn nag maçon moo daanu ci Médina, rue 24 angle 22, daal di faatu ci saasi. Yéene kaay bi naan man ndaw si dañu ko yóbbu tribunal di ko àttee wàllu prostitution, maanaam jaay sa bopp, daal di koy dóor ay weer ak sursis. Te ba ñu koy àtte kat borom këram ma nga toog. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Abdoulaye Diagne ci ay leeral.
Nit yu ñàkk seen bakkan, kenn ku am ay gaañu gaañu yu mitti. Loolu moo soqe ko ci ab taax mu narmeelu ci Touba Daaru Marnaan, tali bu bees. Ñi ci loru toogoon ci suufu taax mi doon xewlu ne ci kër gi ñu doon amale liggéey yi ci lañ dëkk. Jamono yooyu le ngelaw lu am doole ñëw wàcce étage biñ doon tabax ci seen kaw. Ñu yëgal ko waa sapeur pompier, ñu daw ñëw jël néew yi yóbbu ko ci morgue hôpital Matlaboul Fawzeyni. Jenn jigéen ji nga xam ne moo ci jëlee ay gaañu gaañu yu mitti, ñu yóbbu ko urgence ngir sowe ko. Alkaati yi ubbi ci ak l'enquête, ñu bari gis ne lu ni mel mi ngi sosoo ci tabax yi ñuy amal ci Touba te teguñu ko ci lu dul man-man.
Laata ñu koy waxtaanee, jàppale ne kon ngir tabax yu dëgër, wér te wóor, jàppale ne kon ñi di yëngu ci wàllum tabax nee nañu faw ñu mën a dugal ci wàllum tabax mi ci métier mi yenn ci ay matériaux yu nga xam ne ni day tax tabax bi gën a dëgër. Si jàppandalu waa ONU Habitat, programme des Nations Unies bu nga xam ne dafay dox ci wàllum établissement humain ak nag ministère de l'urbanisme, logement ak hygiène publique, door nañu niki démb fi ci doon Ndakaaru benn projet bu nga xam ne nii day tax ba nga xam ne wàllum tabax bi dañ ci yëngu ba nga xam ne it lépp dina aw si yoon te ab kaaraange lay doon, te ñuy bàyyi xel bu baax bu ñuy tabax li nga xam ne mooy coppite ci wàllum climat bi, ndax lu am solo la. Amadou Thiam, directeur général de la construction et de l'habitat, ay kàddoom ak Simon Faye.
Ingénieurs yi ak architectes yi, buñ dee xalaat kër wala buñ dee xalaat bâtiment, dañ koy xalaat ba nga xamee ne boo ci duggee nga am liñ naan dalub xel, nga am fa confort. Li ñu jàpp ci projet bi moom mooy dañuy def d'abord liñ naan feuille de route, c'est-à-dire ñun ñëpp dañuy toog, ku nekk ak sa xam-xam, nga ni lii kat buñ ci bëggee dem lii ak lii ak lii dinañ ko def. Bu boobaa nag ñu daal di teg liñ naan benn alliance, daanaka association la rek, ba nga xamee ne tey jii nii fii ak 10 at.
Wàllum tabax mi, Simon Faye, rawatina ci nawet bi, dañuy gis ne kër yi di màbb dafay faral di bari. Ñu si bëri nag ay borom kër lañu, dañuy soit bu dee tabax kër gu nekk chantier la ñu war a respecter normes yi ñu war a jël ngir respecter tabax bi, duñ ko respecter, wala bu mekk kër gu nga xam ne màgget na ñu koy rafistole.
Déjà boo sukkandikoo ci image yi nga xam ne gis nañ ko ci li xew Touba ak li nga xam ne moom la ci correspondant bi Abdoulaye Diagne wax, da ngay jàpp ne ngelaw li moo daaneel miir bi ci kaw. Te boo xoolee miir bi ci kaw, amul ay poteau wala fer yu ko téye. Teg nañ ko ci kaw dal bi, yëkkati ko noone, te amul lenn ci poteau loo xam ne téye na ko. Loolu moom bu ngelaw li ñëwee dafay gaaw pour peut-être mu daanu, bu fekkente ne dëgërul, amul wéeruwaay wu war a mën a tax ba xëy na mu résister ci ngelaw li. Loolu déjà benn problème la. Ça veut dire que peut-être day engagé xëy na responsabilité maçon bi, waaye tamit xëy na également ñi moom kër gi. Waxuma forcément ne peut-être sont les victimes, parce que Yàlla dafa dogal sax ñoom ñëpp ñi ci ñàkk seen bakkan ak ñi nga xam ne wax nañ ne am nañ ci ay gaañu gaañu, benn nit wala ñaari nit, ça dépend ci source yi, ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Donc moo loolu moo lay indiwaat ci ban kaaraange la ñu am ci sunuy biir kër yi nga xam ne ñu ngi koy tabax, ban kaaraange également la ñu am bu fekkente ne comme ni nga ko posé nawet ñëw na. Parce que nawet buy yegg si wala ci biir nawet bi ngay faral di gis phénomène yi nga xam ne xëy na ak guusaayu ndox mi ak yeneen ak yeneen mooy waral ba bâtiment yi daanu di ko gaaw a yab, mu nekk bâtiment yu vulnérable. Loolu nag yàgg na fi, problème la.
Chaque année nga dégg kilifa yi ne def nañu étude, def nañu enquête ci biir Sénégal, def nañu enquête ci biir Ndakaaru, xayma nañu ñaata bâtiment yoo xam ne war nañ leen daaneel, mais boobaak léegi également kenn jëlu ci solution. Ay chiffres ngay dégg, ay déclaration d'intention, ay déclaration officielle, mais après du mujj fenn. Ñuy bàyyi askan wi également sous la menace de ces bâtiments yi nga xam ne saa su ne mën na daanu, saa su ne mën na également lor nit. Lii ba kañ lañ koy dund? Est-ce que jotul tey jii ñu jël ci matuwaay? Matuwaay yi peut-être mën na jóge ci ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu bâtiment, construction ak BTP. Parce que dégg nañ leen également ñoom ñuy promouvoir ay nouveaux types de matériaux yoo xam ne xëy na dina gën a méngoo ak jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Parce que nit ñu doon tabaxee cay jamonoy tubaab, cay jamono maam, parce que génn nañu ci suñuy néegu ñax, léegi ne ciment moo xew, mais nañu doon tabaxee il y a quelques années wuute na léegi ak ni ñuy tabaxee. Parce que boo demee ci yenn dëkk yi di nga gis bâtiment yoo xam ne bâtiment yaa ngay taxaw mais amul fer. Dem ba ñu ne léegi pour sécuriser bâtiment yi nañ ci def fer ci suuf, ci kaw ak ci wet yi, mais tey jii loolu nekk na problème. Apparemment doyatul pour sécuriser bâtiment yi, mais en même temps il faut ñu sóoraale également jamono ji ñu toll, jamonoy ndox, jamonoy naaj, pour boo nekkee sa biir bâtiment, boo nekkee sa biir kër, nga bañ a yàqamtee génn comme ni ko kilifa gi waxee. Parce que da ngay am confort justement ci biir. Mais loolu nag matériaux yu bees yi, matériaux yuy mën a attan tàngoor moo la ko mën a may pour tàngoor wi nga yëg ci biti mu bañ a yegg ci biir kër gi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne également day dolli kaaraange, rawatina ci wàllu énergie, parce que gis nañ ko également ci wàllu courant yi ñuy installé, jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi dañ ko ciy am, lakk yi nga xam ne également souvent fa lay jóge, ak yeneen i mbir yoo xam ne tax na ba tey jii ñu ne il faut ñu xalaataat nit ñuy tabaxee, il faut également ñu xalaataat nit ñuy dëkkee ci biir kër yi.
Voilà, Mamadou Fofana, souvent li koy waral bokk na ci yenn ci matériaux yu cher yi, parce que foo war a def fer de 10 nga def bu nga xam ne moo gën a néew, ndax peut-être cher na, li mu laaj dafa doy waar, moo tax duñu respecté yenn normes yi, te souvent njombe yi rek lay andi.
Waaw, li nga wax ni dafa nekk dëgg tellement. Fi may tàmbalee mooy d'abord wàllum tabax, li nga xam ne mooy intrant bi ci gën a am solo. Xam nga mooy lan? Ciment bi. Cimenterie yu nekk au Sénégal ñeent nañ, amul benn bu ci Sénégal moom. Ça pose problème. Quatrième licence bi buñ ko joxee yàggul, ay Marocain nañ ko jox. Ay Français, Nigérien, ñooñu ñoo yor, ay Libanais, ñooñu ñoom ñoo yor cimenterie wu Sénégal. Mais loolu nan la mën a ànd ak ñun ñu bëgg a wàññi li nga xam ne moo jëm ci wàllum tabax kër yeeg yooyu? Mais day poser problème, parce que bu fekkee ñun maîtriser wuñu le coût, amul benn mun naa wax concurrence bu ci mën a am, koo xam te ne nii tey état du Sénégal am initiative, xool ñoo xam te ne nii kat am nañ as tuut, mu woo leen, dajale leen, mu mën a nekk sax consortium wala mu xool lu mu leen mën a def, ñu taxawal benn cimenterie. 5000 milliards bu ñu ko yoroon tey mën nañ taxawal li nga xam ne moom mooy cimenterie au Sénégal.
Bu ñu moomal Suñu bopp.
Pourquoi loolu noonu mënul woon nekk initiative boo xam ne balaa ngay joxe ay quatrième licence wala ngay jox ñenn ñi licence ñuy exploiter ciment au Sénégal, mais nga jël ko jox ko ay Sénégalais? Te lu ci ëpp yow lañ koy exploiter tey fii au Sénégal am na fi lu bari. Xanaa kay la ñuy uti rek moom mooy grain bi nga xam ne mooy bu sew bi nga xam ne moom la ñuy boole kii bi pour mën ko def mu nekk ciment. Kon donc loolu tamit ça pose problème. Bu fekkee ne suñuy autorité amuñu initiative yooyu aussi problème lay doon. Maintenant beneen responsabilité bi mooy responsabilité cupidité laa ko mën a tuddee, wala ñi nga xam ne ñooy tabax te bëgg xaalis, surtout ñi nga xam ne dañuy louer. Da ngay gis boroom kër boo xam te ni fondement bu mu def R+1 la mën a yem, mais waaja ba nga quatrième étage. Mais léegi loolu lan nga ko mën a tuddee?
Xaru.
Boo respecté wul les normes de construction, mais bâtiment bi bu fekkee ne li nga xam te ne nii moom moo ko war a téye ci suuf mënatu ko téye parce que la nga ko yan attanu ko, mais lii lay jur après ay njombe rek lay jur. Beneen bi tamit, il faudrait que ci biir tabax bi ñuy góorgóorlu du ut ay architectes yi ñu jéem a waxtaan ak ñoom de telle sorte que quand même ñuy ëf seeni loxo, gaa ñi mën di leen mën di ñëw di ànd ak ñoom, mais di leen defal ay propositions, di leen accompagner ci tabax bi.
Parce que bu fekkee ne nit ki dafa bëgg lu yomb, benn maçon lay dem jëli fële, ab fële, kii nii nii ne ñu tracé leen, joxal leen bâtiment rek, ne leen am tabaxal. Waa ji xamul yan norme la war a respecté, buy def mélange xamul yan norme la war a respecté, mais forcément la muy indi moom mooy bâtiment bi rigidité biñ ciy xaar mënatu ci am.
Teg la ay briques rek.
Oui, teg la ay briques di dem, loolu mënul continuer. Beneen bi, il faudrait que ñu taxawal fii structure boo xam ne comme niñ ko defee ci courant bi muy COSUEL. Man ba léegi nii sax taxawaay boobu noonu am na ci loo xam te nii ànduma ci, mais loolu structure la boo xam ne buy am solo la ci ne bâtiment bu mënti taxaw, booy tabax day am structure boobu, ay représentants ñu ñëw xool ba xam leen norme de construction respecté nga ko. Boo ko respecté, ñu bàyyi la nga continuer nga tabax. Boo ko respecté wul nag, su boobaa ñu jéem a xool ni ñu lay def ba nga mën a jubbanti ko pour mën a tabax tabax bu baax. Mais mënoo di tabax di ut xaalis, état bi dimbaliwu la ci loolu ba pare, après bakkan nit ñi nekk ci xottu gerte.
Ñu waxtaanee wàllum assainissement. 61% jàppale ne ci askan wi daanaka jot nañ ci wàllum association boobu. Étude la bu bawoo ci Initiative prospective agricole et rurale, waaye IPAR, nga xam ne jot nañu présenté ni ki démb benn rapport ci teewaayu seeni partenaire ngir nag maanaam accès universel ci assainissement fii ci réewum Sénégal. Nee nañu investissement bu 2000 milliards la laaj. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo.
Ci wàllum assainissement ba léegi des na lu bëri. Bu ñu ko xaymee, 61% ci askan wi ñoo ci jot. Kilifa yi yor wàllum assainissement ñu ngi laajte ay moyens ngir ñu mun a atteindre objectif yi.
Boo xoolee le taux d'accès à l'assainissement ci revue annuelle bu mujj bi, ñu ngi ko xayma woon ci 61,2%, muy chiffre bu am solo, parce que boo demee ci dëkk yi ñu wër, xaw nañ sori loolu. Waaye loolu warul tax ñu jàpp ne lépp mat na. Déedéet, lépp matul, parce que boo xoolee 61%, ça veut dire que bëri na ñoo xam ne amuñu accès à un assainissement amélioré. Donc il faut ñu am ay koom goo xam ne moo ñu mën a may ñooñu ñu mën a faj seeni soxla ci wàllu assainissement.
Financement yi ngir jot ci ba léegi nekk na ay jafe-jafe, yokk ci tamit inondation yi.
Daaw am na taw bi dafa xawoon a bari ci Sénégal, parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu météo wane nañ ne taw daaw bi ñu am ci Dakar daanaka dafa doubler liñ doon am. Moo tax xëy na yenn jafe-jafe ñu amoon ko, waaye li amoon solo rek mooy nguur gi taxawaloon na plan Orsec ba jafe-jafe yi vraiment ñu taxaw ci niñ ci war a taxawee. Ren nag, wax dëgg Yàlla, kuréel yi nga xam ne ñoo yor wàllu inondation, muy Direction de la prévention et de la gestion des inondations, muy ONAS ak ADM ak kuréel yi nga xam ne yëpp ñu ngi nekk ci état bi di ci liggéey, ñoom itam jël nañ seen matuwaay. Te wax dëgg Yàlla, ren li ñu seetlu mooy sax matuwaay dañ ko teel a jël. Donc loolu moo ci gën a am solo.
Kilifa yi yor wàllum assainissement ñu ngi dalalu xel askan wi, di leen xamal disposition yi yëpp jël nañu ko ngir wàññi inondation yi. Teg nañu sax ay projet, ay programme, te lépp ngir wàññi coono askan wi ci nawet bi.
Assainissement boobee moo ñu may ñu waxtaanee kon jëm ci wàllum mbënd mi ak programme bi di waajal nawet. 200 ci ay ndaw volontaire la ñu tànn sa diwaanu Pikine. Seen mission bokk na ca fekk ji askan wi, ñaax leen ngi xool nees mën a def ba mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy mbënd mi bu nawet bi dikkee. Forum lañ sa wootee ànd seex waa Association départementale des délégués de quartier bu Pikine. Djibril Badiane, kenn ci responsable, ay kàddu max nang ko Bakayoko.
Dañoo ñëw pour taataan ak yey askan wi ñu fekk ci banlieue bi ngir ñu mën a gën a waajal nawet bi. Ñun ñu jàpp ni nag ci ndaje yu mel nii nii, dajale composante yëpp, muy collectivité territoriales yi, dynamique communautaire yi ak relais yi ñu fekk suuf, ñu accompagner leen ci ay initiative yoo xamante ne ñoom seen bopp ñooy njëkk a jóg, identifier point bas yi, identifier point noir yi, wax ni tel quartier dafa am défaut d'assainissement, et cetera. Ñu tënk lépp ci ab document boo xam ni dañ koy jébbal ministère bi. Waaye jébbal bi nag day doon si ñun benn plaidoyer boo xamante ne bu ñu ko jébbalee, dañuy ànd ak moom mettre en œuvre un plan d'action boo xamante ni bu ñu wàccee ci terrain bi, daañu mën a gis problème yi fa mu nekk pour ñoom ñu mën cee indi ay saafara. Baax na loolu ñu xam ouvrage yi nga xamante ni ndox mu bon bi ñu koy wax eau usée moo fay jaar, ñu bañ fa def ay saleté, ndax buñ ko defee saleté, bu taw ñëwee wala ndox mi amatul fu mu dem, bu ballee ci kër yi lay jëm, ci marché yi, ci poste de santé yi, ci ñoo ci njëkk a loru. Te waajal nawet bi, ñun dañuy gunge ministère bi ci recrutement wu ay volontaires yoo xamante ni ay ndaw la ñoo xam ne ci gox goxaan yi la ñu dëkk, ñu yàgg leen a xam lool, ràññee leen ci xeexu mbënn mi.
Alors waajal nawet bi la ñu ko tuddee, ay volontaires 200 si la ñu toll, ñu tànn leen. Simon Faye dina ci baax nag. 200, 2200 jeunes volontaires. Donc ñoom.